Président Kalidou, vous êtes en direct sur Fadel TV, le télé des sportifs diourbellois. Ñu lay dalal rek di la vraiment di wax ne télé bi tàkk na, télé bi ubbi na. Ñu jugoon rek nga joxe sa impression par rapport ak li nga xam ne innovation de taille la ci nawetaan.
Waaw Meissa, merci beaucoup. Donc lii leen doon ñaan Yàlla. Donc fexe tey ba Fadel accompagner ko comme tey ni nga ko defee, ñëw créer télé bi, def ci ay logo yooyu yëpp. Donc mu am marque boppam, ku jàpp Fadel xam ni Fadel TV la. Donc loolu ñu ngi koy saluer, initiative bi, di la ci remercier. Donc di wax Fadel ni affaire bi nii la rek, il faudrait que si li nga nekk nga gën koo gëm, donc apporter innovation, donc nga am benn touche particulière bi nga xamante ne moom nga ci apporter à chaque fois. Donc loolu moo lay permettre toujours que ni ngay avancer si li ngay def.
Merci Fadel. Yàlla def na tey jot nga sa télé. Looy dénk waa Njaareem?
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Maysa ñu vraiment, parce que combat yi da ci jàpp bu baax a baax. Grand, Yàlla na la Yàlla fay, parce que vraiment gis nañ ni ñuy taxawoo. Barki démb nga jënd ay matériel jox ñu ko, macha Allah. Tey nga créer ñu li nga xam ne tey mooy Fadel TV bi. À partir de Fadel TV, waa Njaareem yëpp mën ci jëriñ. Comme ça veut dire que yow moom, Njaareem amuñu sa fay, parce que ni ñuy contribuer ci développement bi rëy na trop ci lépp nag, côté bépp. Inondation, maa ngi lay tooñ sànq naan la bu daaw ba moom comme yaa ci tooyul moom dootoo tooyat. Donc di gërëm ñëpp, di gërëm le président de l'ODCAV ci opportunité bi, di leen ñaan, di leen wax ne affaire baa ngi nii, voilà, moom noonu. Donc dinañ ko inaugurer nag après màggal. Waaw, après màggal chez Maysa def benn live bu dëgër këj. Waaw, incha Allah, kontaan nañ trop.
Di wax tamit ne gars yi am na publicité yi dañ ko fi jàllale. Parce que képp ku bëgg sa produit yi jàll, boo ñëwee ci Fadel TV, mi-temps yi ñuy am, dañuy jàllale publicité yi, muy ay vidéo ak yëpp. Comme ni muy demee ci télé bi lay demee rek. Ay vidéo 30 secondes, 40 secondes ba ci une minute. Mun nañ ko jël jàllale ko. Produit yi nekk Sénégal ak commerçant yeeg ñiy jaay ak seen d'entreprise yëpp mun nañoo ñëw ci Fadel TV, fay fa li nga xam ne ci commercial bi pour seen produit yi di mën a jàll.
Mi ngi noonu, entreprise la rek, mi ngi noonu. Ku am produit, ñoom Xaadim nga amee seen produit, jaar leen ci Fadel TV. Entreprise yi fi nekk yëpp ak ñi nga xam ne ñoom ñooy surface yu mag yi, voilà, ak ñëpp, restaurant yi, tout. École baa ngi ubbi, ñoom Mass la gaa yëpp ñu ngi leen di woo ñu ñëw, parce que bu ñu fi ñëwee dañ ci gis seen bopp. Comme ni ko waxee, buñ posé mi-temps dinañ la dugal, jaayal la sa mbir ba ñëpp jëriñ ko. Affaire baa ngi laay, mi ngi noonu, c'est Diourbel. Te nit buy teg benn affaire comme Maysa ni ñu ko defee, ñëw jàpp ci keneen, da cee war a mën a jàpp, keneen jàpp ci, keneen jàpp ci. Loolu laay la ñuy dénk waa Njaareem gépp, di leen wax nag ñu ko def ci bisu safar gi balaa déwén. Maysa, Yàlla nga gën a kawe kawe, mbokkum jullit ñëpp jàpp rek. Te Dame Thiam daa war a ñëw ak entreprise am, ñëw jàpp ci publicité, jàpp ci match yi. Suñu grand la, da cee war a jàpp.
Ñëpp ci jàpp.
Da cee war a jàpp.
Merci Fadel, le directeur général de Fadel TV.
Jaajëf, jaajëf. Oui, Fadel TV.
Léegi mu ngi nii, xoola bu ma bësee fii dinaa la woon foofu nu ñu ko dugalee. Day def nii enregistré ko. Bu la neexee vidéo bi dama ko def nii, après dana la defal enregistré ko. Bu la neexee nga dugal ko seen groupe.